Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ñuy teewlu fi ci réew mi ak ci bitim réew, ñu leen di nuyu beneen yoon, di leen wax jumaa mubarak, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, macha Allah. Secret tey nag li ñu indil benn secret boo xam ne pour wàllum kaaraange la. Yow mi nga xam ni da nga nekk ci bërëbu liggéeyukaay, wala yow mi nga xam ni da nga nekk sa biir kër, nit ñi di la pexeel ngir jëlee la fa, wala ngir def la lu ñaaw, wala def la lu bon. Moo xam nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay, nit bëgg la faa jëlee te neexul la, ci kàttanu sunu borom secret ngi nii, boo ko jëfandikoo, mbindeef mu Yàlla bind, incha Allahu taala, du la mën a lor ci dara. Moo xam ci wàllum njabar wala moo xam ci beneen fànn, wante lu ci mënta am, ci kàttanu sunu borom du la mën a lor. Sunu borom dina la aar, sàmm la, musal la ci defkatu ñaaw téef, musal la ci yàq-yàq ak képp koo xam ne dafa jóg ngir yàq. Waaw, secret bi nag dañuy nuñ koy bindee wala nuñ koy jëfandikoo, da ngay daal di bind allahu kun bismillahi rahmaani rahim, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam boo man rek. Ba pare nga daal di bind xaatim bi, ñu ngi ko wërale ak wallahu yaxsimuka minan naas. Soo si biir case bu vide bi, foofu ngay daal di bind sa tur ak sa sant. Ba pare nga daal di ko tëjee ak salaatu ala nabi boo moom rek, incha Allahu taala. Loolu weesoo, nga def ko téere, takk ko, moo xam sa ndigg nga koy takk wala moo xam sa baat bi, wante foo mënti ne rek téere bi nay ànd ak yow ci kàttanu sunu borom. Da ngay saxal di ko werdo 1111, wallahu yaxsimuka mina naas, moom ngay saxal di ko werdo, maanaam di ko zikkar 1111 par jour. Wante nag guddi gi moo gën. Boo bàyyee ba ngay waaje tëdd, nga daal di zikkar wallahu yaxsimuka mina naas 1111. Ci kàttanu sunu borom, lii feeg yaa ngi koy def, mineef mu Yàlla bind, incha Allahu taala, du la lor ci xam-xam wala du la lor ci beneen i pexe. Kon mbokk yi, ñu leen di wax barakallahu fikum, di leen di ñaan ngeen di woy di abonné ak di partager vidéo yi ngir mbokk yëpp mën di si jëriñu, macha Allah. Di leen wax barakallahu fikum, macha Allah, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.